Mame Bassine. Mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi fii ba tey kër Aziz Dabala, huitième jour bi. Ñoom Ndeye Gueye, Oumou Sow, Aïda Dada, Mame Bassine Thiam ñëw na léegi.
Fii ñu taxaw woote woon na fi programme bu rëy yàggul, macha Allah, àddina yëpp sargal banlieue. Ku dem ba sargal sa banlieue, kon Aziz def na li ko war, macha Allah. Kon moom la ñu waroon xëy na delloo njukkal, sargal ko, waaye xëy na lii la Yàlla namm ci moom, muy destin, ndax àdduna moom kenn du romb sa destin. Yàlla ku dem rek, Yàlla am na ci lum ko jaarale, ñii ci feebar, ñii ci loxo nit. Kon nag Yàlla na ko Yàlla xaree aljana, di ñaan li Yàlla na fi gëj, te ànd yi di gën a dëggu, di gën a sincère, parce que nit ñi ñëpp ragal nañu léegi, kenn xamatul où allons-nous, parce que soo tëddee guddi sax yaa ngi xalaat say ñoñ ak say ànd, donc ndax dëggu nañu wala li ci. Kon nag yal na Yàlla may yaayam xolu muñ, may ko association bi, may ko képp rek koo xam ne yaa ngi national, international.
Émission yu bëri dama koy jël, mu lay tagg tagg bu fort. Ban relation bu particulier ngeen am yéen ñaar?
Bëgg.
Parce que émission yu bëri da lay si tagg tagg boo xamante ni c'est pas possible.
Aziz, tout récemment, barki Dembo Ndiaye, maa ngi nekk Luxembourg, mu message ma di ma xamal ne cofeelam ci man, di ma baalu ak ci tabaski bi, di ma xamal ne yow sama référence yi nga bokk, sama idole nga, dama la bëgg sama xol.
Ndeysaan.
Defe naa ne mi ngi ci internet bi, nit ñi liir nañu li Aziz wax ci Oumou Sow. Ndax bés donc bu jotee, xëy na dëj bu jotee, ñëpp dinañ def démonstration, mais man je suis une personne boo xam ne man ci sijaada laa koy defee. Bu ma toogee ñaanal ko Yàlla moom ak waali mi dem, defe naa ne loolu rek la soxla, loolu mooy li nga xam ne moom la gën a soxla ca fa mu nekk. Aziz jullit la woon, daan na julli, te man kuy julli rek ala kuli xaal man bëgg naa la, ndax man du ma juger nit selon melokaan bi nga ma wan. Nañu gën a respecté artistes yi, jox leen seen gëdd, te xam ne ay doomu aadama lañ, ndax Yàlla mënoo juddu rek mu ne la tey lii ngay doon, da ngay juddu Yàlla ne la lii ngay doon. Kon tey jii koor bu waay nekk rek, président, danseur ak jaay sax gerte ci buntu kër gi, Yàlla moo ko namm ci yow. Kon nag ci mémoire am ñu ngi ñaan kulli artiste ak kulli jullit sax nañ ko bàyyi mu reposer en paix. Lépp lu waay di wax ci moom, xamal ne incha Allah di nga ko fekki. Doomu aadama la, dafa metti, yaayam di dégg ay wax yu metti, yaayam li muy dund rek doy na. Donc suñ ko boolelee leneen ci doomam day gën a metti ala kulli aal. Ñun loolu la ñuy ñaan.
Maa ngi dégg li ngay wax affaire xarit, dafa mel ni affaire diggante ak Nabou Leye moo tax ngay wax de. Maa ngi dégg nga wax xarit dafa kenn wóoratul kenn, affaire yooyu.
Ay non, man du ma wax ci loolu, parce que li ma tax a jóg tey mooy jébbal sama njaal Aziz, ndax tey ji média bi gis na, àddina gis na, dafa mel ni tey élection lañ doon dem, ñëpp taxaw di xam fan la réalité, fan la justice di jëm. Justice nag fi mu jëm wóolu nañ ko, suñu justice réew xarañ nañu, am nañu macha Allah Pastef, ku leen déglu rek xam ne dëgg-dëgg li ñuy liggéey xam nañ ko.
Justice rek moo mën a juger ñi nga xam ne tey ñi ngi teg nañ leen loxo. Mais man li may juger sama morom mu jullit ak ki nga xam ne amoon na cofeel ci man, ma nekk secrétaire général am association, moo ma tax a ñëw tey. Moo tax ñu jébbal li nga xam ne mooy njaal bi, man Pa Moussa président ak ñoom Ndeye Guèye ak ñëpp ñi nga xam ne tam teewoon nañ fi, parce que c'est normal ñoom ñu jiituñu fi ndax ñun Touba lañ nekkoon. Kon nag ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na xippee aljana, di wax nañu gën a respecté waat artistes yi te xam ne ñoom ñoo leen di bégal. Dëgg la, ku ci nekk Yàlla mi ngi lay jox ci li ngay yëngu ci sa sutura, nañ leen respecté parce que buñ defee li dañuy vexé artistes yëpp. Waaw, ñu ngi gërëm nag ndaanaan yi nga xam ne annulé nañu seeni soirée, muy Wally Seck, muy ñoom macha allah artistes yi nga xam ne daal dëgg-dëgg ay Tarba Mbaye yi nga xam ne bëggoon nañ ko ànd ak moom di ko dooleel. Kumba Gawlo ñu ngi koy remercier de passage ndax def na loo xam ne kulli ndaanaan tamit waroon na ko def, waaye defal na ko porteur de voix yëpp ñi nga xam ne ay artistes lañ. Te Aziz jot na contribuer wu ci seen liggéey macha allah, ba gis nga tout récemment clip yi nga xam ne moo doon xew yëpp ci jamono, Aziz moo ko doon joué. Kon Aziz amoon na talent, Yàlla defoon na ci moom mu respecté ay magam, valoriser ñu xam ñun ñooy kan, ndax nag tarbiyu nañu. Kon nag yal na ko Yàlla suturaal ni muy suturaalee dugub mu xippee aljana. Jërë ngeen jëf.
Balaa ñu la bàyyi nga dem, ndax da ngay d'accord?
Bu ñu dem di fecc clip ngay gis bu ñuy solo mu ne ay waay waxtu julli bi jot na de.
Ndeysaan.
Kaay leen ñu jullee pare, suñ jullee pare ñu eggale.
Moom Aziz.
Aziz jin Aziz Dabala ci boppam.
Ndeysaan.
Juglee ñu julli, buñ jullee pare ñu soog a eggale. Loolu laa xam ci Aziz. Ak koo xamante ne fu mu toog kenn du ñett. Aziz fu mu toog kenn du ñett. Day reetaanoon nit ñi, am joie de vivre, ba pare amoon mbébét ci yaayam. Mbébét gi mu amoon ci ndayam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla suñu borom teg loxo.
Amiin, amiin.
Parce que nag yaayam ku ko gis xam ne mag la, mais am na lu ko metti. Parce que Aziz du woon Azizu yaayam kese, Azizu fameem la woon. Ay jarbaatam, maa ngi gis benn sëram démb ni dafa waroon teggi natt pour jënd ko télé.
Ayda.
Maa ngi ñaan kooku tam Yàlla ko Yàlla teg loxo, mbébét bi mu amoon tam ku ko mën ak ku ko mën a jàppale ci loolu nga taxaw ci. Ñun nag tey boole nañ lu ñu am ñun ñëpp ñëw gis si yaayam teg ko ci loxoom. Mënuñoo indiwaat Aziz, waaye liñ mën mooy ñëw rek bokk ak moom métit bi, àndandoo ak moom métit bi. Lii ñëpp la metti, ñëpp la metti. Ñun xamuñu lu ñu màggal, ñëpp la metti, ñëpp. Ñu ngi ñaan nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, ndegam Yàlla moom mooy lépp, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Moo dog. Waaw. Ñu ngi lay masaw bu baax di la gërëm ci teewaay bi aussi.
Maa ngi leen di masaw yéen tam, ndax li ñu amee lu ñu metti, yéen noonu ngeen amee lu ngeen metti, ndax su ngeen sañoon tey seen micro yi du ngeen ko taxawal fu dul jàmm ak salaam ak foo xamante ni jàmm rek moo fa wàcc.
Wallaay lazim. Ndeysaan.
Su ngeen sañoon tey foofu ngeen taxaw, mais comme Yàlla ak dogalam, lii daal dañuy teg lépp ci loxo Yàlla, di ñaan justice rek lépp gën a leer.
Jërëjëf. Jërëjëf maam Bassine.
Jërëjëf.
Lii lan la? Tey di huitième jour yi nga xam ne mooy huitième jour Aziz Dabala.
Waaye nag
Nga ñëw ak sa kàddu njaal, waaye nga ñëw ak tey jaale si sa doom, ndax ku ne xam ne ni nga meloon ak Aziz. Sa frère la woon waaye sa doom la woon. Bi nga tàbbee tey ci bis bi muy huitième jour, asamaan si ni mu niisee moo lay wan ne Aziz borom cër la, loo yëgaat?
waaw, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di jaale Sénégal la ñu koy jaale ak monde entier, di jaale nag rawatina waa Pikine, parce que ñun bu ñu nekkee ci banlieue bi, lu dal ci seen kaw rek daf ñuy daal di dal ci suñu kaw. Tàmmuma nag dëj sax may wax ci lu demee nii, mais daf du ñàkk. Baal leen ma, ñi ngi noddu, mën naa xaar bañ noddu ba pare, maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf. Kon yaa ko teete képp ku nekk Pikine di fecc, am na lu mu coppee ci yow ba tax mu am virus bi.
Waaw, sunu doom la.
Ngay nit ku am personnalité, nit ku diñ di doom Pikine, Yàlla def tey nga nekk international.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye li dal seen kaw nga am ci ñaari casquette, casquette doomu Pikine waaye casquette danseuse. Loo yëg Ndiolé?
Waaw, di sant Yàlla rek. Sànq bi ñuy commencé dañ doon julli, moo tax ma arrêté woon ak yéen. Di bokk ak ñëpp naqar bi comme ni ko ñëpp bokkeek ñëpp. Di ñaanal Aziz, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Nekkoon nit ku baax, kuy bégalaate. Waaye di man xam nga yu mel nii du ma mën wax, parce que xol yëpp a tooy, ndax kuy jaboot jaboot nga.
Ñaan rek.
Te tey ku mu daloon ci yow mbaa mu dal ci sa frère nii lay mettee. Di ko ñaanal rek njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo, Yàlla may leen xolu muñ, parce que ñun ñëpp la metti. Bu ñu sañoon ku Yàlla di jël sa bakkan dina ko jëlee ci anam yoo xam ne dañ naan Yàlla moo ñëw, Yàlla moo ko dogal. Mais mettitlu nañ ñun ñëpp, ñun ñëpp mettitlu nañ. Ba nu ko déggee ba tey, man mi ngi ma fekkoon ci yoonu Touba bi, dama jóge Amérique bi ne gannaaw suba la màggal gi laa ñëw, jóge Amérique jël sama saak dem Touba. Waaye bi ma ñëwee ñëw naa ba ci yaayam jaale ko. Tey tamit ñu ñëwaat bokk ak moom naqar bi. Mais dañuy ñaan rek nañu yërëmante, nañu yërëmante te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu.
Parce que kum doon yow di yow, ñàkk dafa metti. Maa ngi gis ku mel ni Amina Poté, gis naa ko démb mu nekk ci live fam, wax wax bu rafet di ketal Aziz. Ma kontaan ci trop parce que mënuñoo ket ba Aziz ñëw, waaye xëy na mën nañoo dajale somme boo xam ne dinañ ci mën a jàppale seen waa kër. Parce que nag ki nu jël soutien de famille la de, ki nga xam ne moo dem tey soutien de famille la, ku famille yaakaar la. Kon bu nu amee koo xam ne ay ndimbal la yoo xam ne waxuma ne nag seen waa kër ñoo ma yónni, waxuma dañ ma ko yónni, waxuma dara.
Surtout.
Damay ñaan rek bu nu amee ñu nu mën a dimbali, ku nekk ñu génne même bu dee dërëm, xeebuñu dara, ñu jàppalee ko yaayu Aziz. Parce que nag doomam ji dem, lu ko indiwaat yombul, waaye xëy na luñ ko jàppalee rek mu remplacer ko ba mu mën cee jàppale boppam. Ndax doom bu la dee jàppale lu mel ni yóbbu ko, buñ la doon indil milliard sax soxla woo ko, mënu koo fay.
Ñu ko
Waaye xanaa rek mu nekk geste bu rafet boo xam ne dañ ko koy jàppale rek te Yàlla tax.
D'accord, loolu maa ngi ciy waxtaan parce que boo xoolee interview ma ci def démb, commentaire yi ñu ngi koy wax Fadel ubbil cagnotte bi.
Waaw, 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 waaw.
Dama dul bëgg a profité di wax, mais ñu ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne bis buñ ci paree dinaa la woo pour ñu mën cee fisal parce que am na kilifa yu pare pour jàpp ci.
Noonu bëgg naa, bëgg naa. Waaw, yow nit ku baax nga. Waaw, yónniw ñu ma nag parce que damay wax, bugguma ñu ne Ndiolé moo wax ne nangam, kenn yónniwu ma, man maa xool muy lu rafet rek.
Comme ay kilifa lañ te bugg te man it li nga wax laa waxaat. Waaw.
Te gis naa la yow ngay dox ci tànk jéego yoo xam ne mënuma eggale sax li may wax parce que ngeen baal ma ak, waaye bu ma sañoon rek ñu ut loo xam ne ñu jàppale famem, parce que soutien de famille moo dem.
Massa massa lu dëgg rek massa ñu mas jàppale yaayam.
Ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu waa kër, ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu famille. Kon lu mel nii ku mu dal rek mun la jàppale te Yàlla tax tamit doo ko bañ. Kenn yónniwu ma nag, man maa wax rek sama avis, loo xam ne dama ko wax rek pour ñun ñëpp, xeebuñu nag dara.
Leer na.
Borom 100 bi, borom 1000 francs bi, ku ci mën a barkeelu rek na barkeelu, mu doon lu takk loo xam ne dañ koy jàppale yaayu Aziz. Ndax buñ ko indiloon milliard sax doyul, ndax ñàkk doom dafa metti, surtout doom joo xam ne daf la amal njëriñ, doom ju la yàgg a jàppale.
Kenn mbaar la.
Aziz nag ñun artistes yëpp ku nekk bégal na la, àndandoo naag yow liggéey, nga am naqar mu am naqar, ku ci nekk loo ci mën rek te Yàlla tax, xeebuñu dara. Amul lu ñuy jël di ko wane naan maa ko def ci Aziz, non non, ku am rek na indi, ñu booleeg la ñëpp am, ñu boole yóbbul yaayam ca Yàlla rek tax. Sant ñu ma ko nag, mais maa gis mu rafet rek, ñu baal ma ak bu fekkee mën na nekk, ndax gis naa Amina Poté démb di ko def ak ñeneen ak ñeneen, ma gis ñu di ko def, mu doon lu rafet, ma bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo ko, ñu def ko te Yàlla rek tax.
Xam naa loolu.
Maa ngi jéglu bu baax, ngeen baal ma ak.
Jërëjëf.
Jërëjëf.